Tiis wi gën a diis ci at mu bees mi, ku ko dégg rek tey jii ci yéenekaay yi, lu la metti la. Muy nag gone gi tudd Souadou Sow, ñu ko doon wax Jaari Sow, demoon nag ci guddik 31 bi ci kër xaritam. Foofee nag lañ ko faat, doon ko jéem a sàkku, sottiwul. Autopsie bi suba ak jàmm lañ koy amal ca hôpital Idrissa Pouye ba nekk ca Grand Yoff. Waaye nag police jot naa teg loxo ki nga xam ne moom la ñu gën a jiiñ mbir mi fi mu ne nii. Njaboot gi nag tiis lool fi mu ne nii nag ba rotali xewal, di sàkku nag yëf yi lépp leer nañ. Aminata Ba, reportage ca kër ga.
Atmosphère bu diis di li nga xamante ni moom la famille Souadou Sow, ñu koy woowee Diary, di dund, di xale bu jigéen bi ñu sàkku ba pare daal di koy faat ci guddi 31 décembre bi. Dëkkandoo yi ñëw dund ak ñoom bi la nakar. Quartier bi yëpp nag daal di ñëw ci kër gi nga xamante ni fa la ñuy amalee dëj bi ngir daal di dund ak ñoom yi la naqar. Mariam Sow di yaayu victime bi, moom nag kenn mënu koo defal ndax am lu ko metti.
Tëddee xale ba pare rey ko, xale bu ndaw. Ma xalaatee métit bi sama doom bi daj, métit bi sama doom bi daj avant muy gaañu. Xaw ma dakaa xoj, xaw ma nu mu def xale bi. Dem ba léegi lekkuma, mënuma naan, mënuma jàllale dara. Xale bu ma yërëm, metti na, metti na bu fu métit yem.
Sidi Sow di papay victime bi, moom itam mënta téye ay rangoñam, mu yore mouchoir ci loxo bi, lépp nag mu daal di koy delloo ci loxo yi suñu boroom.
Sant Yàlla rek, tiis bu dal suñ kaw la rek, dañ koy sant Yàlla rek. Mais nangu na ni moo def affaire bi, ndax fii la woo benn xaritam ne ko def naa njombe avant ñu koy jàpp.
Ki nga xamante ni moom la ñuy tuumal ni moom moo amal bile crime, ñu daal di koy arrêté, waaye itam placé ko garde à vue ca commissariat bu Malika. Famille Souadou Sow bëgg nag yoon daal di def liggéeyam.
Xanaa ñu def seen liggéey rek. Bu ñu bokk ak moom koñ, mu def li mu def sama sët bii ba pare, mu génn di daaguwaat fii, du neex de. Yóbbu nag ñu dégg ko bu baax a baax.
Corps victime bi ñu daal di koy yóbbu ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ngir amal autopsie bi niki aljuma ji. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Collectifu jigéen ñi nga xam ne nag xeex viol bokk na ci seeni itte. Fan yële déggoon nañ leen fi nag ñu ne mbir mi àgg na foo xam ne jar na ñoom ci seen bopp ñu summeeku ba set wecc, wàcc ci mbedd mi. Ba ñaanoon permission, préfet lànk. Nee nañ tegooguñ ko fi suuf. Lii ñëw dolli ko ci. Astu Yadd, Maymuna Astu Yadd, bokk ci collectif féministe yi. Anna Rocha jokkoog moom.
Sigil ndigaale, di jaale famille yu Diary Sow, féministes yi yëpp ñu retrouvé wu ci la coordination bi nga xam ne collectif des féministes du Sénégal yi, réseau des féministes, Jigéen Sénégal, organisation yëpp ñoo ci réunir def benn comité de coordination. Donc ñu ngi jaale bu baax famille yu Diary Sow, di leen masaw. Lu métti la, c'est-à-dire kenn mënu ko qualifier, c'est compliqué. Te xam naa ne aussi dafa nekk loo xamante ni lu métti la. Di wax rek ne la violence wala les violences sexuelles contre les femmes et les filles dafa nekk loo xam ne réalité la Sénégal. Te ba tey les réponses adéquates qu'il faut, les réponses politiques adéquates yi nga xam ne moom la état war a jël, ba tey état jëlu ko ci violence sexuelle. Waaye ñun suñ nee dañeen marche taatu neen, loolu day jeexal. D'ailleurs ñun ñoo initié la marche, le sitting taatu neen. Donc préfet de Dakar nee duñu sitting parce que c'est contraire aux mœurs. Léegi daal, quand on parle des femmes, il y a toujours les questions de mœurs. Mais bon, au-delà du fait que c'est toujours à l'ordre du jour, il y a d'autres actions fortes yoo xamante si ni dinañ ko engagé. Yu bëri sax ñu ngi ci, donc dinañ ko engagé pour que état bi xam ne amul beneen yoon budul mu ba pare tamit ci rôle am la bokk, ci rôle am la en fait mu engagé vraiment de sérieuses discussions et de sérieuses actions vraiment pour mën a xeex li nga xamante si ni moom mooy violence sexuelle. Mënuma wax lu ëpp loolu en fait pour l'instant, bàyyi famille bi def deux yëpp, voilà.
Weneen tiis wi ca diwaanu Ndar, kër goo xamante ne ni sawara waa fa yóbbu daanaka lépp, bëri lool loo xamante ne ni nag yàqu na fa, ba am ci koo xam ni ay gaañu gaañoom sax tax nañu évacuer ko kër docteur. Dañ ciy déglu Fama Faye, kenn ci ñi nga xamante ne ni ay seede lañ ci yëf yi, ci micro Ousseynou Diop.
Kenn moo si gaañu, yóbbu nañ ko hôpital. Waaw, man dama xëy ñëw ñu woo ma, ba may dem daa ma sama néeg boyaloo ma wacc ma fa dara, waaye néeg yi dara génnul, dara dara walluwul dara, xaalis yaag yëpp, frigo yeeg sunu lal yeeg yëpp a yàqu, benn benn bagage génnul, yëpp néeg yëpp. Waaw, man sama néeg coiffeuse kii nga fa, armoire quatre battants ak lal double li ak ñaari frigo ak samay gaz ak sama xaalis ak samay portable. Foofu daal dara génnul, néeg yëpp dara génnul, ñëpp kenn ñëpp xëy. Sama rakk dafa xëy, sama mag dafa xëy, sama benn doom bu jigéen moo fi nekkoon, dañ ko woo mu daw génn, ak sama ñaar doomu mag rakk yi ñoo fa nekkoon, dañ leen woo ñu daw génn. Waaw, fii daal dara walluwul, amul lu wallu si ñun dara. Lii ma sol kese laa am ci yére, lii ma sol kese kese, dara walluwul. Xëy dañu jàng woon école, dara amul lu ñu génnee.
Amul lu ñu génne, génnewul dara, xaalis yeeg yëpp dara génnu. Waaye sant Yàlla rek, ku du may sa bopp la Yàlla may danga koy jël. Waaw, dañuy sant Yàlla, lu war a am la, dañuy def suñu xes métti na nag, waaye dañ yëpp soxal loxo Yàlla.
RFM, rajo askan wi.
Flexo tawat ji ko topp nettali nañ leen ko fii ba tey wàccagul ba léegi nag, ndax ci diwaanu Saloum muy Kaolack di Kaffrine ñu bëri nee nañu dañoo bëgg nag ñu daal di ko fay jële, moom moo yor lenn ca ndox ma foofee. CRD boo xamante ne nii nag ndoxum kaw gi lañ ci doon waxtaane, ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye jiite woon ko, ci la ñu ko xamal ni daal loolooy seen farata ji leen gën a ñor ci wàllu ndox ci kaw gi. Fatou Mbow.
Teewaayu jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum ndox ak set bi, autorité administrative yi ak locale yi terewul nag askan gi wone seenum naqar, naka doon tamit di sàkku Flexeau daal di fi jógee ba faw. Gestion nat boobule société nat ñu yàgg koy ñaawlu ndax qualité ndox bi ak lii di facture yu cher yi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Niang di maire bu Médina Sabax, moom mii nag di alerter njiitum réew bi.
Tey jamono ji da ngay toog Flexo li mu fi fekkoon amul dara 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 lu mu ci yokk. Ci woon ndox yu bënn def at nawet ba nawet bi del si waat fa nga koy fekk. Matériel bi nga doon jëndee 20 000 francs, ñoom ñoo la koy jaay tey 90 000 francs, te benn yoon nga koy fay. Nga nekk Ndakaaru, yow sa kër Ndakaaru gën a cher sa kër Saalum bi nga xam ne da nga koo tëj. Monsieur le président de la République, gis nga discours bi nga waxoon ba ngay tëj sa campagne rak doy nañu, nekkal suñu avocat conseil des ministres moo gën lépp lu ngeen ñu mën a andil.
Usager yi nag di xaarandi bu baax a baax ci yile concertation ñeel wàllum dogal yi ñuy jël te mu mucc ayib, di kàdduy Abdou Aziz Mbodj, maire bu Ndiédieng.
Buñ paree ci lii na jël responsabilité am. Ci nguur gu bees lañ nekk, lii dañ ko hérité ñoom, nañ ko tëggaat, nañ ko defaraat pour que askan mi nekk ci àll bi am ndox, waaye ndox mi tamit nag ñu mun koo jënd am qualité.
Jot ci ndox bu set te sell nat nekk na lu am solo loolu, te mbir yu ni mel nat di wéy di teree nelaw askan gi nekk ci kaw gi, tax ba ñu daal di amal lii di comité régional de développement ndax ñu xàll ci ay piste de solution buñ sukkandikoo ci kàddu yi jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum ndox mi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ca ndaje moomee nag ministre bi daal dina leen di xamal ni muñ ba projet état bi sotti rek lay sàkku ci ñoom, ndax foofee nag am na ndox mu bari moo xamante ne ni ma nga ca boori Malem Hodar, 450 milliards fasees na ko ci yéene def nag ngir mu daal di yokk bu baax a baax nag ndox mi ñuy naanee mi ñuy roosee gàncax gi yëpp. Te itam forage yi bëgg nañoo fexe ba nga xam ne léegi solaire moo koy dawal, bu ko defee nag xaalis bi muy lekk wàññeeku bu baax a baax. Ñu déglu Cheikh Tidiane Dièye ci micro Fatou Mbow.
Li ëpp ci li ñu jàpp ñoom mooy Flexeau di société bi nga xam ne moom lañ jox ndox mi ci région Kaffrine ak Kaolack. Ñoom dañu jàpp ni Flexeau waratu fi nekk, dafa war a dem ndaxte saafarawul seen jàngoro. Comme dafa am fu ñu jëm, état bi am ay yéene, am ay bëgg-bëgg, am lu mu tracé bëgg caa dem. Jàpp nañu ni ndox mi ñëpp nangu nañu ni yorin wi war nañ koo seetaat, maanaam réforme bi ñu fi fekk nit ñi daal duggul ci seen xol, ànduñu ci ñu bari, du rek fii ci Saloum, am na feneen foo xam ne ñu bari ànduñu ci. Waaye boo ñëwee doo ñëw rek ni li fi nekkoon dama koy dindi sànni, da nga koy jàngat. Boo ko jàngatee ci ngay génnee ay dogal ak ay mesures yoo xam ne di nga ko jël. Léegi ndox mi yëpp dañu bëgg mu nekk benn, yorin wi nekk benn, ñëpp mën cee jot ci nu mu gën a rafetee ak ñu nu mu gën a selle. Loolu nag looy tabax buy jël temps la. Ni ñu koy yoree itam ñu ngi ciy def ay gëstu, ndax dañu leen fiy jëlee indi lii ñu doon wax les ASUFOR yi fi nekkoon, ñu yoraat ndox mi. Loolu itam mu ngi ci taabal ji ñu koy gëstu. Ci dëkku taax yi état bi daf cee dugal loxoom di ci def ay milliards mu jaare ci SONES. Kon dëkk yi tamit jaadu na état dugal ci loxoom bu baax a baax. Beneen bi nga xam ni moom moo ci war a topp ci yi ñuy lancé mooy bi ñuy wax transfert depuis le champ captant de Malem Hodar, moo xam ni ndox mu sell la, mu am qualité, ndox mu baax la, amul benn jafe-jafe, fépp fu ñu bëgg mu dem fa mu dem fa. Loolu nag ambition bu mag la ci gouvernement bi, parce que programme boobu mu ngi toll ci 455 milliards de francs CFA. Waaw, ndox mi ñu ngi wax ni cher na, loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Bokk na ci li nga xam ne moo tax njëgu ndox yokku mooy carburant wala mu nekk énergie, dina am jeexital ci prix bi. Moo tax li ëpp ci forage yi léegi ñoo ngi def ko forage solaire.
Li war nag mooy bañ a yem rek ci ndoxum kaw gi, xoolaat lépp li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu ndox mi ci jamono bi Mansour Faye di nekk ministre, ndax mel na ni am na ci yoo xamante ne ni yu luubu la yoo xamante ne ni def na ko fa. Ki ko jiiñ nag mooy Samba Dang, député Pastef bi dëkk Saloum. Ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Boo gisee lii am, daa am fu mu déparé, te fa mu déparé nag il faut ñu wone ko ba mu ñëw egsi fii. Lii de OFOR mooy Office des forages ruraux, ñu ngi ko créé en 2014. Donc boo xoolee décret bi, c'est le décret 2014 13. Dañoo wëlbatikuwaat encore créé lu ñuy wax Flexeau, créé lu ñuy wax Aquatech. Boo jëlee Flexeau, ñu ngi ko créé le 20 janvier, le 24 janvier ñu jox ko contrat bi. Kon ña ko def am na luñ programmé woon, ay bukki lañ. Ñoom li leen intéressé woon mooy xaalis bii ñu teg seen bët bii, nan la ñuy def ba jot ci. Léegi nag ñu ne kon nañ dem créer OFOR.
Bi ñu créé OFOR, ñu ne kon nañ am Flexeau, am Aquatech, jox leen contrat bi nga xam ne moo leen di permettre ñu am délégation de service public. Mais malheureusement pour ñun nag béykat yi, ñun askan bi, ñun kaw gi, Flexeau la mu waxoon ak askan bi defu ko. Mais waxut ak askan, mais la mu waxoon ak OFOR defu ko. Ndax Mansour Faye moo nekkoon ministre bi nga xam ne moo nekkoon ministre de l'eau de 2015, 2014 jusqu'à 2017 ba 2018. Mais ba mu fa nekkee, lan la fa nekkee woon? Loolu dañ ko war a càmbar. Moo tax haute cour de justice bi ñu taxawal, jàpp naa ne ku war a woo Mansour Faye la, ñu xool ci affaire forage ruraux yii, affaire OFOR bii, xool lii nga xam ne moom mooy wàllum Flexeau ak wàllum Aquatech, kan moo ko moom, ni ñu ko doxalee ak lépp ni nga xam noonu la demee. Réew mi ci ñaar lañ koy jubbantee: dañ koy jubbantee ci dëgg, jubbante ko ci xam-xam. Te bu soobee rek ci jub, jubal, jubbanti bi dinañ ko jubbanti. En tout cas Flexeau même bu demee, dinañ rationaliser li nga xam ne moom mooy les services publics. Dañoo am direction de l'hydraulique, am direction donc de la gestion de la planification des ressources en eau. Wëlbati quoi di amaat OFOR amul sens, ndax OFOR li muy def, loolu la direction yooyu war a def. Même ñaari direction yi, li ma gëm mooy dañ ko war a mun a boole, mu nekk benn doole ak OFOR, mu nekk benn budget. Loolu mooy dëgg, te ñun loolu lañ gëm te loolu la ñuy xeex.
Lac de Guiers bi ak li ciy dugg mën a doon tooke joo xamante ne ni nag dina yàq ndox mi, nde ñu bëri nag ci la ñuy aju. Doon na loo xam ne nag lu ñu war a xeex la. Président bi nga xamante ne ni moom moo ko wax nag di Mouvement pour la préservation du lac. Ñoom nag ñu bëgg ba loolu wàññeeku bu baax a baax. Mu yëkkati ko nag ci jamono boo xam ni ñu ngi wax projet bu tudd Grand Transfert d'eau di GTE. Ajum Bo moom mooy njiitu kuréel gi ca diwaan ba nag, kanu fa toogal mooy Mamadou Diagne, moo taataan ay kàddoom.
Xam nga, booy transféré, day transféré loo xam ne baax na. Ñun duñuy wax ne rek baax na, waaye mënoon na fi gën, parce que duñu savant, duñu dara, waaye comme si su lac bi lu ñu juddoo. Waaye mais Diagne, boo toogee ba yàgg nga gis jën yi flotte si lac di tëmb, wala ñu ne la ah, man bu yàgg sax dama yaakaaroon ne poisson anglais la ñuy wax, mooy poisson yooyu xam ne jën yooyu dem bay xam ne seen genn wàll sax day yàqu. Donc ah, man bu yàgg sax dama yaakaaroon ne poisson anglais la ñuy wax, mooy poisson yooyu xam ne jën yooyu dem bay xam ne seen genn wàll sax day yàqu. Donc ndox moomu war nañu ko saytu bu baax a baax, parce que bon, yaay Richard Toll nga dëkk, ah, tu n'es pas un aveugle, je ne citerai personne, mais bu fekkee dañuy wax ni ba mu ndox mu ma jël mi, maa ngi ko jëlee si kii, def si ay poson ak ay engrais ak yeneen ak yeneen à longueur de journée. Ministre de l'hydraulique ñëw na fi, yaakaar naa ni ñoom actuellement ñi ngi liggéey si ressources en eau bu Lac de Guiers pour sa préservation. En tout cas war nañu si war a mën a taxaw. Am na foo xam ne ñaaw njort moo fa gën rafet njort. Nu ñaaw njort rek ni baaxul, bu baaxeet muy lu gën rek, waaye nu ñu ko xool daal, nu ñu ko saytu.
14 minute gannaaw 9 waxtu, fu mu mën a doon ci biir réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dawalkat yi moto yi ñoom ñëpp ba may nañ leen 3 weer, 13 fan ci weer wi nu génn lay tàmbali. Bu ko defee nag kenn ku nekk mën a am kayit yu mat sëkk, bokk ci nag outil ab plaque d'immatriculation nga xam ne mooy doon sa numéro moto. Ñoom nag dañoo wax ni 3 weer yooyu dana gàtt bu fekkee ñoom ñëpp war nañoo kër kër yi daw wuti loolee, ba tax ñu bëgg nag ñu seetal leen pexe moo xam ne moo koy tax a yemb. Mamadou Ndiaye mooy président bi nga xam ne moo ëmb képp koo xam ne ci deux roues yi ngay dawal. Ñu déglu ko ci ak Abdourahmane Diallo ci téléphone bi.
Dañu xëy rek di dégg ko, donc ñun amuñu benn notification pour que ñun aussi ñu mën a waxtaan ak suñu ay ñoñ. Te li ñu d'accordoon mooy que xale yi nekk dans la légalité, pour que ñu jàppale leen pour que ñu mën a vraiment jóge seen kër. Bu leen alkaati bi jàppee, ñu mën ko présenter seen ay pièces correctement. Su ko defee ñu mën a xëy liggéey, wàcc, dem ñibbi. Par exemple tey bu dee service des mines bu Saint-Louis, xale yi bu ñu waree jóge par exemple Richard Toll, ñii war a jóge Rosso Sénégal, ñii war a jóge Ross Béthio, ñii war a jóge Dagana, bu fekkee ni présence moto bi daf ko laaj, ñoom ñëpp ñoo def ay convoi di dem pour mën a régulariser seen ay moto, loolu danger la ci ñoom. Kon nag bu doon sama sago, waroon nañu mën a xalaat ci loolu ba nga xam ne dinañ ko mën a décentraliser. Par exemple ñu bu ne département de Dagana, ñu mën a jël par exemple tey ay ñi nga xam ne ñooy les agents assermentés par rapport ñu nekk service des mines, ñu détaché leen. Su ko defee xale yi mën a dem exactement ñiite ji seen ay moto, su ko defee mu bañ a am benn danger. Donc loolu aussi dégguma ko ci, et ça c'est important. Beneen bi aussi, xale yi li ñu soxla mooy la formation. Donc état du Sénégal waroon na leen mën a jàppale. Donc ñun dem nañ service des mines, laaj leen nan ak nan la ñu war a taxawee. Nee na ñoom ba léegi jotaguñu sax notification pour loolu. Xale yi ñoo gën a bëgg nekk dans la légalité, xale yi ñoo gën a bëgg di fay seen ay impôts, parce Que nag wax dëgg Yàlla, dëkk boo ci nekkee da nga war a nekk dans la légalité. Tey damay joxe un exemple: service des mines bu Dakar, tey une heure de temps lañ ñu mayoon entre 6 heures du matin et 7 heures du matin. Est-ce que loolu dañ na? Yenn heure ak yenn heure lañ ñu may pour que ñu mën a dem service des mines, mën a ji miite ji suñu ay moto? Loolu aussi dafa laaj saytu, dafa laaj aussi ñu waxtaan si. Daf aussi 3 mois baax na, mais dafa gàtt ci ku war a wër Sénégal yëpp pour que ndaw ñëpp mën a tegu ci yoon. Donc bu doon suñu sago, mu yóbbu ñu ko 6 mois, su ko defee ñu mën def sensibilisation bi, préparer ndaw ñi ñu mën dem miite ji seen ay moto, nekk dans la légalité.
Touba, Baye Fall yi ak ndigal li leen sëñ bi joxoon ci ñu wattu dëkk ba ak lépp loo xam ne des ko fay aaye lu dëppoo wuti ki tegginam. Loole nag amoon na ci dënn yu mu yëkkati woon ci yenn jëf yu amoon, ba tax sëñ bi ne leen nag li war a jiitu mooy mu daarante képp koo xam ne jàpp nañ ne nag wàcc na yoon wi, jiital diisoo bi ci kaw jeneen jëf ju muy mën a doon. Pape Balla Gueye.
Baye Fall yi ñu leen di joxoñ baaraam ak tuumaal gannaaw coow yi nga xamante ne mu ngi am fan yi ci diwaanu Touba, bokk ci xeexoo ci seen diggante ak ñi nga xamante ne ñooy ay ndaw ca marché Guédé, wala sax coowal ndaw yi nga xamante ne ñu ngi jóge woon ci ab final ca Mbàkke, teg leen loxo, gannaaw gi daal leen di wat ndel. Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñëw na ngir daal di fay coow loolee nga xamante ne mu ngi am ci diggante askan wi ak Baye Fall yi lee. Gannaaw ba mu fësalaate ndigal gi nga xamante ne jox na leen ko, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di leen ñaax ngir ñu daal di doxal lépp ci diplomatie, waaye tam fexe ba nga xam ne duñu am benn jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñooy askan wi.
Ndigal loolu yi ngeen amoon sàmm sëriñ bi dëkk bi, tey yii ngeen ko gën a am, dañ leen koy yeesal, gën leen ci jox ndigal. Dëkk bi moom nañ ko sàmm. Sàmmee mi nag dañu koy sàmmee noo xam ne duñ ci jëli tuuma. Noonu la mooy lan? Lépp lu ngeen gis ci dëkk bi lu leen neexul te mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul, da ngeen ca jiital xel. Loolu alhamdulilah rabbil alamin, loolu seen tawfeex la. Du jëggaan, du ko jëggaani da ngeen na fi la ca dolli ko nga xam moom moo yëmb xel mi. Li ngeen baaxoo nga xam ne mooy seen jikko mooy yar ak teggin ci lépp nag. Bu leen xeeb dara, tuuti tuuti na ci yar ak teggin ji, bu rëy rëy teggin lépp day yéwén.
Yoon wi ñu jàpp ne mooy li gën mooy waxtaan, waaye itam di ñaax yedd képp ku ñu teg loxo ak lu mënti xew, waaye nag taxaw temm ci respecté digle yeeg tere yi nga xamante ne moom la ñu daal di amal ci diwaan bi.
Bu dee loo xam ne itam du loo xam ne luñ mën a nangu la, loola la ca def yaraange ko kooko moom da ngeen koy taxawal yedd ko te boole ci laabiire yedd gi indi ko. Mu xam mu gën xam la mu def seen kéem kat bàyyi ko mu ngeen dem seen bi loolu foofu loolu rek. Bu ko defee du am tuuma te li mënta ñàkk a def daan ko def muy sàmm dëkk.
Délégation Baye Fall yi ànd ak Serigne Dame Soda Fall mi nga xam ne mooy rek kàddu Serigne Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall. Ñoom ñëpp nag, xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou daal na leen di ñaanal, gërëm leen gannaaw liggéey yi nga xamante ne jot nañu ko amal ci teewaayu Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moo yore kàddoom. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futur.
Lamb ji bëre dóor ak Balla Gaye 2 ak Siteu bi nga xamante ne nii combat boobee gars yi daal dañ koy taxawal nag tey jii ci ngoon lañ doon présenté ñaari mbër yi ci ab janook taskatu xabaar yi. Ñoom ñaar nag ñu war a sëgg bëre 20 fan ci weeru sulet gii ci atum 2025 gii. Kon dañuy daal dee jàll ngir xool ñoom ñaari mbër yi seen janook taskatu xabaar yooyee lan lañ ci daal dee yëkkati comme ay kàddu. Lu si wër te wóor mooy kenn ku ne nag daal di ngay tëkku sa morom. Ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye, ci moom la ñuy njëkkee. Nee na Siteu na xam ne nag bii du bawoon te moom du ñëwoon tamit. Moom Balla Gaye de la ñuy teewlu.
Ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu. Bii du yooyu. Waaw, non, mënul nekk sax, c'est impossible. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp dama leen daan. Gëm sa bopp nag mooy nga lekk avance jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité. Mu taxaw dëggal boppam. Fu mu nekk naa ko fekk. Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii du yooyu. Man yooyu xoolal, bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Dama wax mu leer. Bii du yooyu, du noonu. Bu dee góor yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore, toujours arrière. Non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la, na am ngooru taxaw. Non yow, mais bu taxawee ak bu taxawee dama koy dàq ji.
Siteu moom nee na ko ala accu moo ko teree neex ndax yi fi du yomb. Te it fépp fu mu ko woo dana ko wuy si, ndax dafa nekk làmb joo xamante ni moom da ko yàgg séentu gannaaw ba nga xamante ni Balla Gaye daanoon na fi ki nga xamante ni moom moo di Yékini. Moo tax Siteu ni lii revanche la ngir fayul ki nga xamante ni moom moo di Yékini. Moom Siteu la ñuy teewlu.
Combat bi revanche la rek, daf ma fay bor rek.
Bor la fay.
Waaw.
C'est-à-dire.
Daa bëri sama nijaay, wax nga ko léegi. Waaw, sama rêve jour boobu reeru ma. Yàlla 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 nelawul sama gént, gént boobu moo nekk ni tey. Waaw, góorgóorlu naa ba egsi fii, kon fii laay gën a wonee sama jom. Mais lii ma dënmal muy combat bi, combat la boo xamante ne nar naa si dem ak fulla ak fayda ak jom. Waaw, lépp loo xamante ne léegi war nañu si bis bi dinañ ko def. Waaw, mais revanche la.
Revanche la diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yékini, loolu la wax.
Waaw, loolu la wax.
Dafa daanoon na yaay.
Du bàyyi moo ko taxawal, nañ xam lépp dëgg la. Kuy wut lu nooy na nga dem feneen. Bii du yooyu.
Gëm nga ni le lion de Guédiawaye ngay jàkkaarloo.
Lamine, li ma wax duma ci waxaat, nee naa la bii du yooyu. Kii maa ko mun fuuf.
Mu ngoog, Siteu ak Balla Gaye 2, 20 fan ci weeru sulet giinu dëkkmal. Ñu wax ci football ak xeexoo yu métti amoon ci diggante supporteru Jaraaf ak AS Pikine ci jogante bi nga xamante ni moo doon dox ci diggante ñaari équipe yi ca stade bu Yoff. Doonoon match boo xamante nañ ko doon dabu ci juróom-ñetteelu bëccëg bu championnat bi. Fi mu toll nii nag, comité supporter bu AS Pikine ñoo yëkkati ay kàddu di sàkku nag ñu daal di ubbi akub l'enquête ngir xam incident yooyee ana lan moo ko sooke ak ci ñan la daal dee bawoo, ngir bu ko defee Ligue Pro daal dee tegi daan ñi nga xamante ne nii ñoom lañ jàpp ne nag yëf yi ñoo ko daal dee sooke. Moustapha Seck lañ ciy teewlu.
Ñu nekk ci football local bi, nekk di doxal, di jéem, di góorgóorlu pour football bi fekk ay jéego, ñu ñëpp ñu mën cee gis suñu bopp, parce que tamit nit ki boo nekkee ci biir di ci dox di ci wax, da ngay ñaan au moins sax boo jëm kanam quoi. Moo tax ñu ñaawlu loolu noonu nga xamante ne am na ko, te en plus suñuy propre supporter, suñu naataango, suñuy jëm, suñu xarit ñu ñoo subir incident yooyu. Moo tax ñu nag du taxaw ñàkk ko xamal ni ñu ay gestes yu ñaaw yoo xamante ne bëgguñu di gis ci football quoi. Loolu de moo waral communauté. Man def naa def nañ ñoom luñ mën quoi, ñoom def nañ luñ mën, parce que la veille ñoo nekk ndawoon ñu pro toog waxtaan ci schéma organisationnel bi, def nañ lépp luñ mën. Mais tamit football bi boo ñëwee dafa am ay paramètres yoo xamante ne doo ko maîtriser trop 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 trop. Des jeunes yoo xamante ne dañuy toog daw di sànni ay kii mooy la nga dem, mën na ma dal, mën na dal feneen ak keneen. Donc mi ngi noonu, dañuy ñaan rek ba genre seen yi ñu bañ a am wala bu fee bañ a gis ci football local bi quoi.
Léegi yéen da ngeen bëgg Ligue Pro bi daal di ubbi enquête ci yëf yi.
Maanaam du ko ubbi sax pour Jaraaf kese, mais pour bañ a reproduire ci beneen club quoi, parce que tamit ñun soo gisee daaw dal nañu ay daan yoo xamante ni ci lu gën a néew li. Donc dañu bëgg genre affaire mel ni jeex, football bi nekk loo xamante ne la mu doon saafonte football ko ci jàmm ak salaam, après mën a ñibbi si jàmm quoi.
Kon jàpp ngeen ak ni mu demee ni Jaraaf mënta rëcc ci ay sanctions.
Waaw, mën na cee génn comme mën na cee bañ a génn, xanaa toog xaar rek Ligue Pro bi def liggéeyam te jaarale ci yoon, loolu daal moo fi des.
Mu ngoog, Moustapha Seck mooy président comité supporter yu AS Pikine. Football ba tey ca bitim réew ak jongante bi doon dox ca Italie, loolee Coupe d'Italie la, diggante Inter Milan ak Atalanta. Inter Milan moo daal di dóor Atalanta 2 bal ci 0. Ñu daal di wax ci li nga xamante ni xibaar bu tiis la ci wàllug gymnastique la ca biti réew ak faatu ki nga xamante ni jàpp nañ ni moom moo ëppi médaille nag ci soxna yi nga xamante ni ñoo doon def boobu lekk discipline, daal di amoon 103 at. Ci alxamis ji nag daal di wuji sunu borom. Moom doomu Hongrie la, di wuyoo ci turu Agnès Keleti, nekk na juróomi yoon nag championne olympique. Médaille am bi njëkk mi ngi ko daal di gàddu ca Helsinki nekk ca Finlande ca atum 1952. Boobu nag mi nga am 31 at ca Melbourne nekk ca Australie ca 1956. Foofee nag la daal di noppiloo ñëpp ak ñeenti médaille d'or yoo xamante ni daal na ko fay gàddu ñibbeek moom. Ci tënk daal, Makumba, moom Agnès Keleti mii daal dinay dajale lu tolloo ko 10 médaille olympique ci carrière am, mu am ci juróom yoo xamante ne nii or la. Loole nag tax ba mu bokk ci ba mu doon ñaareelu soxna bi nga xamante ne nii moom mooy athlète bi ëpp médaille foofee ca Hongrie, bu nu sukkandikoo ci comité olympique bu Hongrie.